أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Waaw, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mbooleem Sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di nuyu doomu Afrique yépp fu ñu mën a nekk. Bu ngeen gisee it ñu tàmbalee ci làkk yi nga xam ni mooy làkk yi gën a tasaaroo ci àdduna, dafa fekk ni tey combat bi fi mu toll dafa internationaliser boppam. Loolu moo tax ñu wax ak àdduna yépp, parce que Anglais yi dañuy wax ni "the world in your hand", maanaam àdduna bi léegi benn village planétaire la. Te li ñuy def fii, bëgg nañ fu doomu sénégalais nekk nga jàpp ni yow lañ koy defal, parce que ku xam daara, xam produit yi muy produire, lu jamono xat-xat ak lu pression bari bari, war nañoo bu ñuy bindaat histoire ñu ni lan moo doon position doomu daara yi. Parce que nag sunu réew mi, ñi ko libéré ñépp ay doomi daara lañ. Réew mi, dama koy yàgg di wax, tubaab yi yàgguñu ci réew mi. Biñ fi ñëw, dañ fee fekk ay université yu mag, ay doomi daara samp ko. Mën nañ cee citer rek l'université de Pire, nga xam ni ñu ngi ko fondé ci 1603. Boobu tubaab yi xamaguñ luy civilisation. Maami Cheikh Tahirou Fall mii moo ko sampoon, di Xaali Amar Fall. L'université boobu, ñi def la révolution torodo ci 1776, foofu lañ génne. Boobu xam ngeen ni Sénégal xamagul luy république. Université boobu moo génnee Maam Mor Anta Sali Mbàkke bi jur Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Université boobu moo génnee Thierno Saïdou Tall bi jur Cheikh Omar Foutiyou bi disparaître ci falaise de Bandiagara. Université boobu moom la ñoom Seydi Hadji Malick donn, moom la Cheikh Ibrahima Niass donn, moom la Kunti yu donn, moom la Laayeen donn. Parce que université boobu, li ko taxoon a jóg mooy fexe ba tubaab bi bañ fee samp mbërëm. Te tubaab boobu nag bëggoon fee samp mbërëm ba léegi moo ñu toppee mboora. Moo tax ñun ñi xam démb, xam li xewoon, lu tey xat-xat, sunu responsabilité daf ñuy may ñu taxaw. Moo tax ku yaakaar ni ñun ay parti moo ñu tax a jóg wala ay privilège, xamoo li ñuy xeex. Ñun dañoo juddu rek donnu di waxal aw askan. Man mii dama koy faral di wax, man sama maam yépp ci xare lañ faatu. Cheikh Tahirou mii, nee naa la maamam moo sañ ci Xaali Amara Fall ca Pire. Sëñ Xabbaan Mbàkke maamam lañ exilé fii. Kon ñun li ñu donn leer na ci suñu bopp. Ousmane Sonko nag, li ñu booleeg moom dafa porter suñu combat, dafa porter suñu combat de. Bu ko Macky Sall porté woon, ñu ànd ak moom. Lii Ousmane Sonko porté, bu ko Amadou Ba porté woon, ñu dem ànd ak Amadou Ba. Mais dañoo leer ni porté wu ko, moom combat wu tubaab bi la porté. Comme Ousmane Sonko moo porté sunu combat, loolu moo tax ñu koy soutenir ci sunu combat. Parce que Ousmane Sonko waxu fi lu bees, li mu fiy wax yépp sunu maam yi wax nañ ko. Ki njëkk a wax tubaab bi moomoo réew mi, fii la dugg, fii la nekk ci réew mi, di Serigne Touba. Bi ñu ko woowee ci ñaari rakkay Ndakaaru ba dégg la mbër ma wax nga waaru, kooku doomu daara la. Ki dóor zawiyam fii ci digg Ndakaaru, doomu daara la. Kon ku gëm ni doomu daara yi mën ngaa tabax réew mi te duñ ci joxe seen xalaat, li wolof naan da ngay taxaw di saw, loolu mënul nekk.
Pression mënul tax ba duñu wax suñu xalaat. Kon ñiy wut ku ñu xoqatal, nañ seeti ñeneen te bàyyi ñu fi ñun, parce que li ñuy wax ci sunu deret yi lay daw te il faut ñu génne ko. Dafa fekk nag dañ koy def ak responsabilité. Foofu la ñu wuteeg ñenn ñi. Ñun waxuñu pour waxandoo, waxuñu pour parloo, dañuy wax parce que ci la ñu bokk. Diine moo ñu ci boole, histoire boole ñu ci, ngor boole ñu ci, fekke boole ñu ci. Yonent bi salaay sallam bi tax ñu bind jaam yi moo ni képp koo xam ne mbiru jullit ñi liy dox ci pénc mi ñoru la, bokkoo ci sama diine. Yonent bee ko wax de, te mooy sëriñu sëriñ si fi nekk. Sëñ Tuubaa moom la doon liggéeyal, Alaaji Maalik moom la doon liggéeyal, Cheikh Ibrahima Niass moom la doon liggéeyal, Bu Kunta Njaasaan moom la doon liggéeyal. Yonent bi nee na képp koo xam ne liy dox ci pénc mi, lu mu mën a doon pénc mi rek, bépp débat bu ci ñëw nga daw ci parce que buggoo cee wax, parce que da ngaa ragal kaso wala da ngaa ragal ku la mere. Yonent bi nee na boo doon julli ba yéeg ci kaw asamaan si, bokkoo ci man. Man lam yahtamma bi umuuril muminina fa laysa minna. Loolu nag ku ko jàng, kaso du la teree wax. Il faut ñu waxtaan, xam ni réew mi, yàgg naa di ko wax, réew mi kenn mënu fee xoqatal kenn. Tubaab bee ëppoon doole ñépp te suñ maam yi dañ koo caw mu génn réew mi. Kon nañu toog ñu waxtaane réew mi. Man loolu laa mos di wax, parce que xoqatal mënta régler benn affaire. Loolu bref, dama ko doon wax rek pour ñu xam suñu responsabilité. Ñun waxandoo dugaluñu ci, bëgg a feeñ dugaluñu ci, bëgg a waxit dugaluñu ci. Amuñu sax jot nag. Ñun ñi ñëpp ay daara lañ yor, yori jàkka. Bu dee tarixa, ci ay zawiya lañ juddoo. Mayuñu kenn ci réew mi nga ñuy laaj ban tarixa lañ war a bokk, parce que ñun dañoo judd ci ay tarixa, ñu ngénte ñu ci ay àddiya. Am na débat bu jóg ci réew mi, képp ku sérieux te xam histoire Sénégal waroo ko yëkkati. Sénégal, loo mën a wax, réglé nañ problème mu diw ci tarixa sàngam la bokk wala diw ci kuréelu diine sàngam la bokk. Sénégal bi ñu amee indépendance, ñu ni bëreet am république, ki ñu njëkk a dénk réew mi ci jàngu bi la bokk, te ñi ko jàppale ba mu jot réew mi mooy xalifa généraux yi fi nekkoon. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu, ba muy jàppale Senghor, ñu ni ko: "Lu tax nga gis fi Lamine Gueye muy ab jullit, nga bàyyi ko fi di jàppale Senghor?" Mu ni: "Falloo wuj ma ab ilimaan, njiitu réew lañ ma falloo." Kon ñiy wax di dugg ci apparence su nit ñi ci wàllu diine, maa ngi leen di fàttali waxu Sëriñ Fàllu boobu. Sëriñ Babacar Sy, ñun tijaan yi dañoo gëm ni moo donn Seydi Hadji Malick, te ku ne xam na ni Senghor la doon jàppale te nëbbu ko woon. Kon caaxaan yooyu ñu ko bëgg a yëkkati ci réew mi, nañ ñu respecté. Même bu dee respecté wuñu histoire, respecté wuñu mémoire suñ maam yooyu tëdd, ñu respecté ñu. Débat boobu, ku am fulla ak fayda bu ko fi tudd. Ñun daal li ñu gis, Ousmane Sonko yëkkati na projet, ñi gën a baax ci réew mi, gën fee sérieux te réew mi tax leen di wax, majorité bi jóg ànd ak moom, parce que ku ne mën ngaa nax ku ne ba mu des ku alxuraan nekk ci dënnam nit, parce que alxuraan bu jiitoo ci yow, ku saxi nopp mën ngaa wax ak moom. Ñun Ousmane Sonko moomuñu, amuñu complexe am. Dañoo ànd ak moom ngir dafa ñoo jaay projet. Projet bi mu porté, ku ko porté woon ci réew mi, ñu daw ànd ak yow. Ñu defi pexe ba complot ko, bañ ne bëreet complot bi lañ ne ah, complot bi warul jàll, nañ toog waxtaan. Ñu manœuvrer lépp li république bi moom, parce que république bi moom moyen fii kenn amu fi ay moyen. Li fi moom li fi nekk Sénégal ko moom. Bu ñu naxante, bu dee gendarmerie ñoo ko moom, bu dee police ñun ñoo ko moom, parce que ñoo leen di jox suñuy impôt, ñoo leen jox ñu mën a takk der di ñu enquêtal ci ndigalu peuple bi. Kon fii ku fi am doole, peuple bee la ko jox. Ba li ci am ñun ñëpp ñu gis ko.
Waaye Ousmane Sonko gëm ni li mu yëkkati boppam taxu koo jóg, ab projet la yëkkati. Mu dem ba xam ni ñii ci caaxaan lañ nekk, kuñ tardel lañ bëgg. Mu ni yéen avocats yi, continuer leen aspect juridique bi, bu leen ko bàyyi. Waaye man li ma war a def, fexe ba projet bi am ku ko porté, dinaa fexe loolu continuer. Mu joxoñ ñu Bassirou Diomaye Faye. Joxoñ bi tamit baax na ñu wax nit ñi xam unanimité ci ñi ànd ak moom, ñoom ñoo joxoñ Bassirou Diomaye Faye. Parce que déclaration bi quatre candidats yi def, yéen ñëpp dégg ngeen ko, ñoom ñoo waxandoo ni Bassirou Diomaye Faye mooy porter parrainage bi. Foofu am na nuance bu fi am, il faut ñu leeral ko. Ñun ba tey dañoo gëm ni Ousmane Sonko mooy sunu plan A, mooy sunu candidat, mais par stratégie la ñu jël Bassirou Diomaye Faye pour mu porter candidat wu parrainage bi. Léegi nii maa ngi leen di jox nuyoo maître Clédor Ly. Dem naa cabinet am seeti ko, mu ni ma juridiquement ba tey, bu dee ci droit rek la ñuy wax, tey la Ousmane Sonko gën a nekk candidat. Te candidat boobu dinañ ko topp politiquement, dinañ ko topp stratégiquement. Lépp lu ñu ci yoon may dañ koy jël. Waaye li ñu Alxuraan jàngal moom lañ appliqué ci Diomaye Faye, mooy laa tadxulu min baabin waaxid wadxulu min abwaabin mutafarriqa. Mbokk yi, Ousmane Sonko dafa jàngale beneen leçon bu bees ci politique gu Sénégal. Politique gu Sénégal moo dépassé mana mana. Arab dafay wax ni ana ana laysa huwa, ku naan mana mana du yow. Ousmane dafa bëgg a wax ni projet bi dépassé na sama jëmm. Bu ngeen defi pexe ba jëlee ma fi, junniy Ousmane Sonko ñu ngi biir Pastef. Leçon boobu rek la leen bëgg a jàngal. Kon yéen régime bi fi may daanele, parce que man mën naa wax ak ñoom, bari naa ci xarit lool. Bi may ñëw nii, ki ma añandool pale ba lay xëy. Man defuma lu may làqat. Bi may ñëw, kii ma añandool ñu naanandoo ataaya, ca pale ba lay xëy. Xam nga kon man xam naa pale bi. Ñun dañ leen di, dafa am lu ñu leen bëgg a wax. Dañuy bañ gàcce gu gudd gu gàtte ko gën. Ousmane Sonko gañe leen moo gën a yomb ci yéen booyu Ousmane Sonko gañe leen, te booy bi da leen di gañe de. Kon bàyyi leen Ousmane Sonko bokk mu gañe leen, loolu honneur la. Sondage yi génn yépp ma wax leen ko nag, Sonko premier tour la leen di dóor, parce que réew mi fii dara umpewu fi. Serigne Cheikh Tidiane Sy moo daan wax ni bokk ci coow li xam coow lee ko gën. Li ñuy tuddee légitimité, état bu Sénégal mu ngi ko ñàkk 2021, te réew ku amul légitimité mënoo gouverner. Kon yéen ñi ŋànk réew mi, bu dee république bi taxul ñuy wax, ñi fi nekk ñooñu kenn moomu leen, bu leen kenn nax. Li am nii ñoom la gën a déranger. Ñun ñii di waxtaan ak ñoom, xam leen ñi ŋànk république bi mooy les magistrats, ñi ŋànk république bi muy la police et la gendarmerie, ñoom la li am nii ñoom la gën a déranger. Te man mi koy wax, je parle en connaissance de cause. Kon les politiques nga xam ni matuñu juróomi nit, dellusiwaat leen réew mi, rien n'est trop tard pour candidature Ousmane Sonko ngeen bàyyi ko, parce que le peuple sénégalais moom moo porté candidat bi. Bu ngeen defee pexe ba arrêté ko, peuple bi dina am ful lay porté booy bi, te grand bi gañe la nag moo gën booy bi gañe la. Kon kaay leen ñu waxtaan, dara weesagul. Di wax ni rek il faut ñu comprendre ku ne fi ngay waxe. Ñun dañuy wax ngir histoire, dañuy wax ngir ëllëg bu ñuy bindaat taarixu réew mi, ñu ni lan la waa daara waxoon. Te fii ñu toog nag, bugguma guddal parce que temps bi jeex na. Ñi fi toog, xoola, kenn ku ci ne mën ngaa nekk sa xalifa maam, waaye nag responsabilité Moo ñu mayul li xew ci réew mi ñu koy noppiwaale, parce que dañoo ragal kaso wala dañoo ragal ñu xoqatal. Maa ngi profité di la solennel, monsieur le président de la République, di la wax ni rien n'est trop tard, rien n'est trop tard pour ñu toog ci table, parce que loolu mooy sunu responsabilité ñun. Man bokkuma ci ñi gëm naan waxtaan wees na. Guerre mondiale la gënoon a metti te dañ koo waxtaane. Apartheid moo gënoon a tàng li xew ci réew mi te dañ koo waxtaane. Kon waxtaan weesagul. Pexe yu ngeen mën a def, Sénégalais yi ñoom dëgmal nañ fi ñu dëgmal te dara mënul tax ñu jóg fa lu dul yéen ngeen dellu ginnaaw, parce que le peuple mooy li am solo, ndax peuple bi ñoom ñoo def seen choix ci projet Ousmane Sonko ak projet Pastef. Di wax le peuple sénégalais li foofu lay daaneele li Thomas Sankara waxoon. Thomas Sankara dañu woon: ce que les élites ne font pas pour le peuple, le peuple le fera pour lui-même. Tey fi ñu toll, bu ñu demee ba crise élite am na, peuple bi jël ay responsabilités, parce que nag peuple bi tey xam na ni kenn mënatu koo nax. Peuple bi déglootul kenn ku dul Ousmane Sonko dafa war a bokk. Ku wax leneen yaa ngi perte sa temps, ndaw ñi duñ la déglu. Parrainage yi am Touba wane na ko, parrainage yi am Ndakaaru wane na ko. Kon delloo siwaat leen seen xel. Ñun de, en tant que ay doomu daara, discours boobu la ñuy woote. Di santaat presse bi yëpp, di sant sunu membre yi MODAP yëpp ci 46 départements yi, parce que ñaan yi nga xam ne woote nañ ko fa, gis nañ ne taxaw nañ ci te niñ ko waxee woon defee nañ ko noonu. Di leen wax ni nag nañu def li ñu war a def, liñ mënul, liñ mënalul suñu bopp nag ñu bàyyee kook Yàlla. Waaye Yàlla nag li nga man du la ko defal. Te lii taxaw temm pour Ousmane Sonko bokk, taxaw temm pour Pastef, projet bi mu yëkkati mu yegg, loolu réew mi mën nañ ko bu ñu naxante, parce que tey les forces vives de la nation derrière le projet de Pastef. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.